Wade ko jëkkoon a yàq. Tudde woon ko Suneor. Jàppandala ci ay privé dugal ci seen loxo ci anam goo xam daanaka dañ koo pàccoo. Macky Sall ñëwaat, Modou Diagne Fada nekki woon fa nu ko neex. Nu ko neex. Boo dégloo Alpha Diallo ci ay vidéo yi mu def, ci ay émissions yi mu def, da ngay xam ni Modou Diagne Fada nu ko neex la nekke woon Sonacos. Sonacos am ay unités yoo xamante ni bii dafa obsolète, compatible tul ak ni jamonoy doxee ci wàllu production. Sonacos di dem ak personnel boo xam ne antantu ko. Mais Sonacos comme poste ñu ko jiite amuñu vision, amuñu xalaat. Tey fi industrie toll, bu ñu bëggee industrialiser li nga xam mooy production d'arachide bu Sénégal, jumtukaay yi mun na gën a tuuti, mun na gën a ndaw, mun na gën a souple, mun na gën a gaaw. Et production bi aussi mun na gën a yaatu ci ay xeetu variété. Sonacos lu mu am comme variété bariwul: ay javel ak ay savon, ay diwlin. Ñu bëri foog ne Sonacos diwlin dong la am. Seen vision dafa gàtt. Ba noppi Sonacos du wax dëgg ci wàllu njëndum gerte bi. Sonacos du wax dëgg. Ma jox la benn exemple. Sonacos dañuy lancer campagne yu jënd gerte, mooy jëkk a saboté li nguur gi wax nañ ko jënde, moom du ko jënde. Day toog ba présenter bilan jot, fekk amul quota bi mu soxla woon. Mu fekk mami mi jëndoon ba noppi ci njëg gi nguur gi waxoon, mu jëndewaat ci mami njëg gu ëpp gi nguur gi wax. Xam nga loolu teg dil la. Xam nga Xalifa, loolu moo jëkk fulu. Mais yow dañu di jëndal. Am naa point de vente yëpp mu ngi sama disposition. Ma am personnel bu ma jëndal. Au lieu ma jënd, damay bàyyi Xalifa dem jëndi. Bu Xalifa jëndee ba noppi, ma ne Xalifa jaay ma, ma tegal la bénéfice. Alors mënoon naa jënd yow comme li nga jënde, mais lan laa ci jublu?
Loolu question bi.
Est-ce que kon nekkuma ci sa ginnaaw avant?
Ah, bien sûr.
Autant de questions. Boo dégloo Alpha Diallo, da ngay xam ne Modou Diagne Fada da doon fo ak Sonacos. Comme nekkatu fa nag, dina bari yoo xam des na ko jubbanti.
Bien sûr.
Xam nga dina bari yoo xam des na ko jubbanti, mais Sonacos moom, depuis Ablaye Wade la yàqu woon. Bu ñu waxante dëgg rek. Depuis Ablaye Wade la yàqu woon, Macky Sall ñu gën koo doggali. Waaw, moo tax fu nekk nag, c'est vrai que du yomb a defaraat. Parce que dafa bari ay unités yu nekk ci ay, par exemple unité Sonacos bi nekk Louga. Ñi mu dendal ñu ngi bëgg a dee. Bu tàkkee ñuy bëgg a dee. Gaz bi muy dégager, ñi dëkk ci quartier boobu ñëpp dañoo feebar. Est-ce que dinañu taalaat unité boobu? Est-ce que dañu ko yeesalaat? Bu ñu bëggee yeesal matériel, ñaata lay coûter gouvernement bu Sénégal? Est-ce que tey dooleel privé yi tanewul Sonacos? Est-ce que day nekk benn société buy continuer ba faaw? Autant de questions yoo xam mën nga ko poser, xam ni Sonacos moom, voilà quoi, mooy loolu.
Waaw. Voilà, mi ngi noonu, mu nekk ay jàngat bu am solo, macha Allah. Dañuy daal di jàll ci li nga xam ni moom mooy li gën a fës ci yéenekaay yi, ñu daal di koy ndoxtale li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Maam Khalifa, L'Observateur fan la génn ak ñun tey?
Voilà mami, ñu commencé ko rek ak li nga xam ni mooy L'Observateur. L'Observateur, bu ñu ko waxee nag, mooy 3 mois d'exercice yi nga xam ni pouvoir bu bees daal na ko fi amee, muy régime président Bassirou Diomaye Faye, Diomaye Ousmane Sonko. En tout cas lépp li nga xam ni jot nañ ko fee def, mami, wan jàngat nga mën a def ci li nga xamante ni Observateur daal dina ci ñëwaat ci ay points.
Voilà, ñoom 3 mois d'exercice lañ def, ñu ngi mel ni ko def un an, parce que acte yi nga xam ne teg nañ ko ci aussi, fi nga xam ni foofu la leen askan bi di xaar, ñi ngi ci yoon boobu, parce que ba léegi teggeeguñu yoon bi, donte nag léeg-léeg saboteur yi daal di génn def di cokkaas tuuti daal di duggaat. Mais li may wax rek, saa su nekk rek, ñoom liggéey ñuy sous pression, ñoom dañuy dem ak li nga xam ni moom mooy ak seen xel. Ñi ngi defar réew mi, ñi ngi xool li nga xam ni moom moo gën a taggatémbe ñu nekk ci, parce que tamit bu ñu fàtte lu ne jaar na fi, mais aussi tamit li nga xam ne ñu ngi koy gis ni yaakaar lañ ciy am, parce que tamit ñëw ñu subitement rek entamé noo lépp. Fu ki nekk rek ñu dut fa baaraam, mais ñi ngi def étape par étape, one by one, parce que naan petit à petit, ci loolu lañ nekk.
3 mois yàggul quand même.
Voilà, c'est ça.
Hadj Mansour, comme ni ñu ko gisee, en tout cas Observateur mentionné na ci suuf ni ñu ko gisee, muy on a comme l'impression que ni peut-être premier ministre moom mooy doxal li nga xam moom mooy politique gu nation bi. Loolu lan lañ ci jub?
Bon, loolu mooy daal sax Xalifa.
Micro.
Xalifa, loolu
Micro bi.
Tegal na la ay charte yoo xamante ni bii ci nga war a sukkandiku pour liggéey. Donc liggéeyu gouvernement bi dafa nekk ci loxo PM. Est-ce que nag dañuy def bilan politique wala dañuy def bilan wu réalisation? Et puis ku am mandat wu 5 ans, mënuñu la laaj bilan ci 3 mois. Yaa xëyti mu laan, c'est-à-dire ñun on est où ak suñu ay xel? Qui ose demander bilan à Ousmane Sonko guddi yi ñu toll?
Et pourtant am na ñu koy def de.
Bien sûr.
Mais c'est un manque de respect. Xam nga at bi 12 mois la. Yow 365 jours, attends, 365 jours multiplié par 5, 1825 jours la ñu dénk président Bassirou Diomaye Faye pour mu jiite Sénégal. 1825 jours nga génne ci 100 jours, mu des 1725 jours. Ñu lay laaj bilan.
3 weer.
1825 jours lañu ko ni jiite ko Sénégal balaa ñu laa falaat baa ñu fal sama morom. 1825, 1825 fan lañ ko dénk Sénégal. Yow ñu dénk la nga doxal bu 100 fan donc 100, léegi ñu defal bilan. Logiqueul bàyyi. C'est loolu du yéene bu rafet, du xalaat bu rafet, te du ko nangu. Bu fekkoonte woon ni 1800 yi dafa dem ba egg ay 900 et quelques, ñu ni xaaj na.
Xaaj na.
2 at ak genn wàll. Mais yow xaajalagul, defagul sax 365 bàyyi, defagul sax benn at.
Est-ce que amul jàpp def na at?
Ngay laaj ah.
Est-ce que amul jàpp def na at?
Non, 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 non.
Psychologiquement. Parce que
Dafa am yoo xam ni xeexuñu pour échec gu Diomaye wala échec gu Sonko. Dafa ñoo xam ni ci yu mel nii la ñuy dund. Perturbé, jaxase, kalan, ci la ñuy dund. Même buñ ci amul xaalis, moo leen di nourrir. Xam nga Ahmed Aïdara dafa mos a wax benn jour bi ñu nekkee Zik FM, mu doon nettali benn xisa, mu ni benn waay dana def saa bu rombee xalifa ci buntu kër rek may xalifa 1000 ni ko joxee ci dépense. Xalifa dem ba yàgg, xalifa commencé di naafila. Bu guddi jotee, xalifa day taxaw di fanaanee naafila, di ñaan Yàlla ba fajar. Xam nga lu muy ñaan Yàlla? Waa ji di ma jox 1000 chaque jour ma ciy dépense, yal na wala kaana ni man.
Ci ki koy jox.
Waaw.
Ci ki koy jox.
Waaw. Benn jour am lu ko feeñu ni ko: yow kii ngay ñaanal mu wala kaana, moom moo la ameel sa dépense chaque jour. Mu ni ko: waaw, damaa bëggatul mu jox ma ko parce que daf ma koy gënee. Léegi na wala kaana comme man rek, ñun ñaar ñu bokk ànd yam. Yàlla ni ko: pourtant sama mbaax yegg na ci boo ma ñaanoon man li mu man ba dootu la defal li mu lay defal, yéen ngeen àndandoo di ko defal ñeneen. Sama mbaax weesu na foofu, mën naa ko. Lu tax nga tànn côté bu négatif bi? Mu ne ko: noonu ma gënal, naa bon rek mu ànd ak man bon.
Loolu la muy bon nag.
C'est exactement ça.
Ñu bokk ci yow.
Sénégal dañu dund 40 ati socialisme. Ñu bëgg a dee. Ñu dund 24 ans au libéral. Parce que Abdoulaye Wade ak Macky Sall kiif kiif. Nga boole ko nekk 64 ans bi Sénégal moomee boppam ak léegi. Musaguñu dund ce qu'on appelle le patriotisme. Ñu commencé sóobu ci patriotisme. Réew mi ci loxoy doomi réew mi. Réew mi ci loxoy doomi réew mi. Léegi am na ñoo xam ne nag comme lële la ñu tàmmoon, toog muy dox, lijjanti muy dox, sos muy dox, tappase muy dox, mais yooyu bu fekkee dafay dàqu, ñoom dañuy daal di entamer benn guerre. Ñooñu la ñuy woowee ay soi-disant lobby. Bàyyi lobby, ça n'existe pas. Benn groupe de bandits bu am lu ñu gëm la rek, sukkandiku seen ngëm-ngëm googu pour intimider nit ñi. Xalifa, dund dund la tudd, dee dee la tudd. Est-ce que amagul na benn lobby bu ama am doole ba yegg ci ni nit du dee? Waxagul ma ban lobby moo am doole fekk la sa bàmmeel di la dompat.
Amul.
Amul fenn.
Dund dund dong la tudd. Dee dee dong la tudd. Kenn amu fi pouvoir, kenn amul doole. Yàlla rek moo am doole. Moo tax peuple bi seen pas-pas ak seen choix bi ñu am def seen tànn, nañ ci am détermination.
Surtout.
Fii kenn mënu fee def bilan. Ban bilan?
Bilan 3 mois.
Waaye yow, 1825 jours.